Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Man Alaaji Mbàkke Lo laa tudd. Xabru bi man lañ ko dénk. Niñ ma ko dénkee wutuma fi dara lu mu rafet. Ki nga xam ne moo ko tabax ñu ngi koy wax Sidi Gise Diop. Allemagne lay dem di ñëw. Bi mu noppee moo tabax jumaa jee, jumaay wàq ji. Waaw, foofa naa yem foofa waxal leen ci Cheikh Ibra Amadou Rokhaya Fall. Amadou Rokhaya Fall bii Touré Atoumane Fall gii la gane àdduna. Moom Ndaak Fall mi jur Serigne Cene ba ñoo bokk benn baay. Moom Amadou Rokhaya Fall ci ñuy jox wérdu jëkk a jox wérdu salaatul faatiha ci Afrique ci la bokk. Te Cheikh Ibra Fall moom des koy jàng ba jamono yu toog taxaw nii des koy jàng, waaye desu ko xam. Ni sëñ Touba jafee xam noonu la Cheikh Ibra Fall jafee xam. Ndax Cheikh Ibra Fall yaatalul dara ci àddina lu dul lu jëm alaxira ak luñ fayee jaam ñi ëllëg. Yal nañu ko Yàlla fayal, taas na ci barkeem. Seyna bu Njaayee ndeyam Balla Faagee ko jur. Seyna bu Njaay da daan jàngale. Ku mas a nekk ci daara ji boo noppee moo lay bindal, boo taree moo lay bindalaat. Balla Faagee baayam. Cheikh Ibra Njaay Faat maa ko jàngal alxuraan, mooy nijaayam, moo ko jàpp fii la Cheikh Ibra jàngee alxuraan ba mokkal alxuraan man alxuraan. Kee tëdd fee ñu di wax mu daaro sëy, moo jur baay baara sëy ca war rek, moo na moom dong nga fi daan ànd ak Cheikh Ibra Fall. Bon fii ngeen ñëw tey fii la maam Saliou Fall gane àdduna. Fii mooy Touba Njare Kër Sali, ci Njare wax nag la bokk ndax ñoo bokki maam. Kee di gàmmu fee baay mayib baayam ak ndeyi kii ñoo bokk, ndax kii mooy Amadou Rokhaya, Amadou Rokhaya Fall. Boo déggee ñu ne muy sa bii ku ma Fall moo ñu boole farxata ak njaar ndem Mamadou Fall Seer Njaay borom njëbi wax jàpp ñibbi gi, kooku mooy Ibra Fall. Biñ koy denc fii juróom-ñettaat la Cheikh Ibra Fall am. Fee lañ ko gasaloon raay bee tund waa nga ne raayu Louga Linguère bi. Bañ ko gasalee ba noppi Cheikh Ibra Fall dikk tiim leen ne leen fii ngeen koy bëgg a denc yoonu jàmbur la doon ëllëg. Booba juróom-ñettaat lam. Ñuy weranteeg moom di weranteeg moom di weranteeg moom bañ julli takkusaan. Bañ jullee takkusaan ba noppi ñi ëpp ànd ak Cheikh Ibra ëpp ñu doog ko indi ci penc mi fee penc mi ti ñu denc ko fi. Bi nga xamee ne sama borom Yàlla attana soxna Seyna bu Njaay téññi na ba foqi, ñu yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Belel Diop, jox ko wàlliwu njàmbur, mu am ca soxna su Diop. Soxna su Diop yi sëñ Ibra Astu ak sëñ Ousmane Ndiaye ci kër sëñ Daaro Seen Ndiaye, muy Daaru Ndiaye njàmbur gii. Bon sëñ Daarooy mbokkam Cheikh Ibra. Soxna Astu Diop dafa barkeel sëñ Ibra Astu ak sëñ Ousmane Ndiaye, ku ne xam na ne ñooñu barkeel nañ, ñoo sañ ci fee. Sëñ Daaro Seen Ndiaye ab dëkk ma nga ne ajuma bële passé lañ ko doon julli, ñun ñëpp fa lañ yendu. Man keroog ba ma fay dem sëñ am sa Mbàkke moom sëñ son yi bu la àndal fii la jaar ñu ànd. Bon ñi ngeen di laaj nañ leen di wax li xew. Kii gàmmu gii tey muy maam gi Njare, Njare yëpp dañoo daje ak ñi sant Fall. Booba ay dameel ak i teeñ ak i jaraaf la ñuy def, ñu bëgg Cheikh Ibra Fall ñu fal ko. Ñu ne nañ ko jëli. Maam gi Njare ne leen da ngeen koo bëgg a jëli. Ñu ne waaw, mu ne ah man de mën naa koo jëli, waaye bu ma demee du ma xëccoo. Bu nangoonu ànd baax na, bu nanguwul ànd dinaa indi résultat, indi na résultat. Ba mu jógee fii dem Njaareem fekk Cheikh Issa Diène ci buntu bi, mu nuyu ko ne waa man de damay laaj saa benn mbokk boo xam ne juróom-benni at a ngi ñu koy seet gisuñu ko. Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Ibra Fall. Mu ne ko doo ko gis naga nii. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu daal di ko ne nag léegi xaaral ma dem wax ko tedd ki, mu ñëw wax ko Cheikh Ahmadul Khadim Serigne Touba.
Dem ba muy jégg, ba muy dugg kees gu mujj gi la sëñ Tuubaa yëglu, daal di jóg dajeeg moom. Moom Maam Magi Njare nuyu ko, ne bokki fan? Mu ne ko Njare Wàqi. Mu ne ah, Njare Wàqi? Mu ne waaw. Mu ne ko daa bon de gan nga. Daal di ànd ak moom mu ñëw. Mu daal di ne Cheikh Issa ubbil ko bunt bee, néeg bee mooy Njare, fa la Cheikh Ibra Fall di wéeteeg boromam. Ñu dugal ko ca Njare, mu daal di jàng juróom benn isib. Cheikh Amadou Khadim jël loxo ba teg ca bopp ba ne ko ah, cay alxuraan ak Ibra Fall ak koo man. Bon nelawal. Mu tëdd di nelaw ba njuli takkusaan, Cheikh Ibra ñëw fekk Cheikh Issa ci bunti, mu nuyu ko. Cheikh Issa ne ko ah, am nga gan de. Mu ne ko gan gi da romb na ma, waaye na ma xame woon bu njëkk la ma xameetul, moo tax xaw ma, waaye man xamee naa ko. Mu dugg ci biir, ba mu demee nuyu sëñ bi ne ko Ibra Fall ñëw na. Mu ne na agsi. Maam Cheikh la mos ta ñëw gëdd rek dem ci sëñ Bamba te yëgluwul, déedéet. Mu daal di ñëw nuyu ko, mu ne ko Ibra Fall dam na koy seet. Daal di ne Cheikh Issa woo ko, ñu woo ko, mu dikk toog. Daal di nuyoo ak moom, ana waa Njambur, ana waa Njare, ña nga fa laaj nuyoo jàmmante. Mu ne ko man de li may dox Ibra Fall mii laay jël si. Ibra Fall ne dën sëgg fi mu sëgg di wax ak sëñ Bamba. Bañ wax ba noppi, mu ne ko Ibra Fall mii laay jël si, dama ko bëgg a yóbbu pour ñu ànd dem, dafa am lu ñuy waxtaanee ba xam nu ñuy def. Cheikh Ibra Fall daal di ne sigget, ne ko gees, ne ko ah, faat na. Ma delluwaat Njare, faat na te amaguma ndigal dellu fa. Boo demee nga ne leen fa su ma yéenee ñëw day bàyyi si Bamba, Bamba yi du dem bàyyi ma fi. Waaye boo demee nga ne leen sama bokki bopp yooyee bon mooy ñii tijaan yi, boo demee nga ne leen li ma Sëriñ Tuubaa sédd du jeex, dara laa ci mënul ba yomal xiyam, te ñëpp xañ nañ ci ba yomal xiyaamee ñoom laay jëkk a sédd. Cheikh bi daan wax bu kenn ñëw ci man di ma wax ab tijaan nii wala ab tijaan nee wala diw nangam ak nangam, ngir bokk gi bëgg lépp rafet rek. Loolu la ñuy dund nun, loolu la ñuy dund. Cheikh la wëlbatiku, sëñ Bamba ne ko ci Alaaji Malik nga, loolu naa la ko àggaleel. Cërub Alaaji Malik boobee mu ko def ba mu ñëwee Maam Magi Njaare, ba mu demee ci Sidi Hadji Malick, dañoo jël jag saaw ruuj ko muy sebbu yu tooy xëpp. Mu daal di ko ne rawaan, mu ne ko labbayk, mu ne ko rawaan, mu ne ko labbayk, mu ne ko ah, jàmm am na de. Magi Njare mii li mu am da ko fi indaale, waaye yéen ñi ci des lépp lu ci waaye am fii nga ko jëlee. Abdou Amim kan maami Serigne Cheikh Tidiane Sy ca Kaolack dil gàmmoo Kaolack, rawaan dil gàmmoo Paal, Magi Njare li nu am nga am dil gàmmoo Njare Wàqi. Bul fekk seeti kenn guddi guddi juddu yonent bi dil màggale ba dil màggale Njare. Waaye si Alaaji Magi Njare dafa fonkoon Sidi Hadji Malick ba yemu caag kenn, moo tax mu am ci lu ci kenn amul, ma waral bis bii ngeen ñëw tey. Bon nag yal na Yàlla guddal seenu fan te Yàlla sàmm leen, aar leen, laq leen ba beneen yoon. Xam naa bu beneen yoonee daañu yokkaat yeneen yoo xam ne dana wuuteeg yii. Ak sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Daawra Seen Njaay mbokkum Cheikh Ibra ak maam Cheikh Ibra, bi ñu ñaanee bay génn war a dem Deqale, war a dem Mbàkke Kajoor, booba sëñ Baara nga fa. Sëñ Tuubaa ne nañu ñaan, bañ ñaanee ba sëñ Tuubaa ne fii ku su aajo nar dafa doo fi dugg. Waaw, ñoo noonu lañ ànde woon. Looloo dig baax. La ca des, nit lu moomul du ko maye, li nga moom rek ngay maye. Bon yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñëw di déglu, di ñëw di jël di dem, lu rafet segg leen ko mu gën a rafet, lu ñaaw dindi leen ko teg ca, ngeen def lu rafet. Dana tax ña ngeen di waxal gën a mën di wax ak yéen. Man nag Alaaji Mbakke laa loo laa tudd, ñu di ma wax Alaaji Mbakke loo Baay Faal, moom Cheikh Saliou Mbakke. Jazaakumullaahu xayran.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.